La handicapé wu ko le fait que mu nekk Mbaaw, war a nekk toog Mbaaw, waa Mbaaw uuf ko, mu bàyyi foofu Mbaaw dem ba Pikine.
Non def non, Pikine nee nañ ci Mbaaw, ci Pikine la bokk. Mbaaw ci Pikine la bokk def. Yow da nga xaw a gëj ci
Mais ba léegi bokkul
Léegi ama neex.
réew mi de.
ci commune. Non, xam naa ne ci commune la bokk, mais ba léegi def jàmm gën sax ci Pikine la bokk.
Boy Niang numéro 2 yaa ko daan ci làmb.
Waaw.
Non, làmb sens la.
May ma ñëw rek, may ma ñëw rek, bul ma kar.
Bàyyi ko poser la question, waaw.
Ama neex noo def dans la poser question, bul ma kar. Boy Niang numéro 2 yaa ko daan ci làmb. Foo nekkoon bay bëreel tey spécial Boy Niang numéro 2?
Non, loolu garaaw, loolu moom moo làmba ànda. Làmb moom sens la. Toog naa fi 5 ans bëréew ma, nekk États-Unis di entraîner, aw ma woon combat, dama def année blanche.
Lu ko waraloon c'est ça. Mais est-ce que boo toogee États-Unis aussi di nga am combat ama ñëwal.
Non, déggoo ma de, yow il faut nga déglu. Dégg-dégg nag waratul jàng la si biir moo dama ne la dama toog Sénégal aw ma combat, ma dem États-Unis dem entraîner ji, yokk sama xam-xam.
Li bu baax bay laa ko olof.
Yaa may dégg? Tey bu fekkoon dama yaafuus, kon combat buñ ma jox bu may ñëw du ma indi état.
Dëgg la.
Mais combat buñ ma jox fa dëgg neex yàlla, bu may ñëw yàlla dina ma suturaal. Sama waa écurie nañ si jàpp, ñu entraîner guddi di entraîner bëccëg. Yaa may dégg? Du ma jël avance su jàmbur toog te du ma entraîner. Yàlla def ma dem États-Unis. Bi ma demee États-Unis tamit dama doon entraîner rek ba yàlla def ma am combat. Moussa Dioum bi ma maa ngi koy ñaan yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Bi ñu bëree ba pare toog naa fi 2 ans aw ma combat.
Da nga def ay année blanche yu bari quoi.
Waaw, am après ma am booy bawal. Loolu 2014 la ma Moussa Dioum. Toog 2014 ba 2018 doo ko amaat combat ma booy bawal.
Waaw, 4 ans.
Yaa may dégg? Après c'est là am bébé Diène bu ma juumul, defaatu foofu
Ok.
Moom jom moo ko
2 ans, jam tëgg ko.
Parce que moog Lac Rose bi dafa yàqu woon.
Dafa yàqu waaw.
Daa dafa yàqu woon après. Donc yooyu noonu xam nga jaam pexeem yàlla dogalam.
Non, moog Lac Rose bi yàggul.
Waaw, ndax man tamit dama doylu quoi, sama waa ji. Man du ma dugg si détail, dama xam sama bopp. Moo tax bu ma amul combat tamit, bu ma dem États-Unis, bu ma ñëwee entraîné, bu ma amul combat dem géej nappi.
Mais man dama am lu ma bëgg a laaj ama neex quoi.
Ama neex ñëwal.
Lan moo tax defoo demande de grâce pour nga dem bëri la kat bii nii? Yow ñu ne la bindal lettre, soo bindee lettre ñu bàyyi affaire bi nga dem jàppale promoteur bi. Gis nga keroog stade nu mel, mais waroon nga mën a ñëw pare ci combat boobu. Kon instant bi sax est-ce que nekk ñu wax sa combat ak Ada Fass wala keneen?
Man ama neex laa àndal foofu de.
Yow
Non,
Baalul ñu baal la, baalul ñu
kii non,
damay laajte, non, man damay laajte,
baal la moom.
kii wérul.
non, damay laajte,
Loolu moom CNG moom war
Non, yow wéroo.
damay laajte, damay laajte, man damay laajte.
nañoo rus a wax loolu. Baalul ñu baal la moom CNG war nañoo rus,
Xam nga, non, man
Wax dëgg yàlla.
war nañoo rus a wax loolu.
Lamine am naa sama avis, mais damay laajte, damay laajte.
Baalul ñu baal la. Xanaa kon léegi ñu procureur wala juge bi ni yéen ñi nekk ci prison yi baalu leen ma baal leen.
Loolu nag Lamine daa yàgg ci CNG bi de.
Mais loolu nag du CNG
Loolu du grandeur.
Waaye.
loolu loi, mais loolu mais Lamine, loolu loi la ak
Loolu du grandeur.
Nit ki mënoo kaa tooñ ba pare.
état la.
Non, baalul état moo la wax baalul, état bi
Non, bës da ngay bàyyi ba nit ki ñëw baal
Non,
wax baalul fan la?
nit ki, da ngay bàyyi ba mu ñëw baalu si la, waaye baalul ma baal la.
état, non si, non si, xam nga tey, non si, non xam nga, non
Li Lamine wax nii, loolu moo ci
Non, bës
xam nga dafa,
am.
baalul ma baal la amul fenn, baalul ma ba.
waaw, non, dafa nànk rek.
Mais nit dina nekk kaso, yàlla nañ ci yàlla musal, mu xam ne kii ni ñu ko dugalee sax dañ koo tooñ, mu def demande de grâce,
Waaw, day def demande de grâce. Waaw, mais da ngay def demande liberté provisoire sax da nga koy
Non, yéen li ngeen
ñu grâce ko après
demander.
wax ak li Lamine di wax bokkul de.
Korité ak Tabaski.
Déedéet.
Nit ki toog xam ne da nga juum, nga dem ñaan ñu baal la ak ku ne la baalul ma baalu ma benn.
Loolu da ngay def appel, ah, demande grâce, grâce yow yaa def demande bi.
Non, dafa, non, xam nga kaawu ama,
Grâce dañuy ñëw rek ni la diw.
Si da ngay def demande, day am période boo xam ne dañuy buddi pour ñu bind ñi di def grâce ak
waaw, c'est demande
Ñan ñoo koy def? Est-ce que prisonniers yi ñoo koy def?
waaw.
si.
Déedéet, déedéet,
Voilà, du loolu.
Non, avocat yi, seen
seen
Non, mais
avocat
Du
seen avocat, mais seen
avocat ñoo koy bind. Waaw,
prisonniers yi ñoo koy def.
avocat la,
seen avocat yi ñoo koy
avocat,
même chose la rek.
bind.
seen avocat ñuy
Mais
Mais mooy kii
Non,
dugal ay
manager am la ñuy xaar mu def ko.
non, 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 c'est que Lamine fi muy waxee ak yéen fi ngeen di waxee du benn. Kii mun nañ ko teg dara, mu jàpp ne moom moo tooñ, mu dem bind. Yoon may na ko dem dugal seen.
Moom dafa jàpp ni tooñul.
Xaaral, non, li Lamine di wax, ñun li ñuy àtte mooy kii mun na toog ñu aj ko, moom am na droit bind yóbbul kilifa yi ne leen maa ngi leen di jéggalu, ñu ne ko baal nañ la wala baaluñ la.
Da ngay déglu.
Waaye su demee ba ñoom ñu koy woo naan ko ñëwal bind ñu baal la,
Kon ñoom ñoo ko
Loolu laa mënul d'accord,
loolu mooy erreur bi,
tooñ.
loolu kese man du leen, man loolu laa mënul d'accord.
loolu mooy danger bi, loolu mooy da ñoom dafa mel ni dañu dem ba seen biir reconnaître seen erreur ba pare.
Man foofu am naa fi question nag ci ama neex.
Non, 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 man gisee ma noonu.
Waaw, mais na tontu question bi rek comme moom mooy.
Ah,
Tontu du ma sax tontu.
Ah déet, laa ba laaj na tontu.
Lan laa siy tontu? Loolu passé na, du ma si tontu.
mais ama ne xam nga boobu dafa juum.
Xamoo juum?
Ama neex dafa juum ci communication.
Non, bës uy ma, juumuma.
Waaw.
Waaw.
Yaa may dégg? Man bu leen mu dugal, non, defal naa bës.
Waaw, nit noppi balaa ñu lay ajaat.
Man non, man bu leen mu dugal si
Non, question la rek.
Ne woon na du ci ñëw de,
xoolal.
Non, assumer ses
loolu
Xam nga man la moo ma indi fii.
responsabilités rek. Man.
Waaw.
Man I don't care.
waaw.
Bës, man yàlla laa yaakaar.
Billaahi.
Yonent bi laa gëm, sallallahu alayhi wa sallam, ak samay waajur.
Waaw, dof nga de, sanguinaire la de, du calculer.
Yaa may dégg? Gis nga gars yi yooyu ñu nekk noonu, lii du sax bugguma sax si débat quoi. Passé na, passé na, daan naa def ne ñoom li leen neex, pare naa si.
Dëgg la, waaw.
Maa ngi savourer sama victoire, di ñaan yàlla bi ma amaat, yàlla suturaa ma, may ma ndam.
Kon su jeexee kon jeex na, waroo jàpp ranking.
Yaa may dégg? Sama coupe mu ngi si man, ma téye.
Waaw, mais lim la laaj mooy yow sa staff ñoo ne la bul def demande bi wala yow sa bopp.
Non, du question staff, déglu ma, déglu ma sa waay.
Esprit xeexkat la yor quoi.
Nit ki mënoo kaa dóor ba pare nga ne du jooy. Loolu amul fenn.
Dëgg la de Lamine, dossier boobu.
Gis nga, uy ma, indil ma combat bi.
Joxuñu ko Mohamed.
Jox ñu sawaay.
Ah, ana combat bi?
Nga ni dossier boobu.
Non, dossier boobu dama cee dañ dama cee wax man bañ mujj ma koo taxé. Man nag
Te ndeysaan maax moom ñaa benn bii mooy deuxième fois, xaw ma benn yoon ñu gisee.
ñuy gisante, wallaahi wallaahi.
Ah,
Bu xool sànq bi may nuyu Mansour la ma wax, xamul sax sama tur.
Billaahi wallaahi.
Waaw, yéen a bokk salle bu ngeen entraîné, salle boobu lay entraîné def sport.
Mu yéen ñi nga xamante ni yéen a liggéey di xoolal. Non si def sport dañ mais moom mënu maa xàmmee quoi.
Des sport maa leen di nuyu grand laay ah kii
Parce que man nekkuma fa pour di xamante xamalante ko gars yi dem.
Si.
Ki ko yor actuellement ni sama jeune frère la, Malick.
Dëgg la.
Mais musuma koo feeñ, musuma dem salle bi, musuma leen fa fekk. Mais man su may défendre ay mbir, man damay défendre ay thèse ak ay hypothèse.
Principe bi quoi.
Comprendre nga? Man damaa gëm ne dañ koo tooñ, tooññar bi ko aussi.
Dëgg la.
Man loolu laa mës a gëm te loolu laa gëm ba tey jii may wax ak yow.
Dëgg la.
Non, c'est non, c'est non.
Mais xam nga bës nit ki tey bu wax gëm-gëmam amul amoo pour di ko déem a dagg wala ay nangam ak Ñun xam nañ sa toogaay fii, ñun xam nañ ne partisan nga actuellement nii.
Man li ma gëm. Amul problème.
Transhumé nga bu yàgg.
Non, c'est-à-dire amul problème, c'est que xam man, xam nga Sénégal, qui veut accuser son chien l'accuse de rage, qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Sénégal nekkatul dëkk bu démocrate. Boo amee gis-gis bii ñu ne la da nga far fii, mais loolu moo métti.
Yow am nga démocratie, yow man may wax sama temps de parole nga dagg ma, loolu démocratie la.
Non, dama nànk. Non, da nga ne da nga ko tooñ, tooññal bi ko.
Mais loolu laa gëm man.
Ma ne dama gëm dañ koo tooñ.
Mais nga xaar sa temps de
parce que man dama gëm ni que amul fenn ci àddina fu ñu waree jox Thiatou Daouda Fall victoire. Mais dama gëm ni que amul fenn ci àddina fu Ama Neex war a waxee communiquer ni mu communiquer.
Loolu kenn du ko da nangu.
Waaw, foofu loolu rek laay wax, tooññal bi amu ci.
Est-ce que kon yow Yaa ngi nii di fel sama gémmiñ, yaa ngi fel sama gémmiñ te xamoo man fu ma jëm.
Man loolu rek laa wax. Man dama gëm ni tooñ bi Ama Neex tey waruñ koo jox défaite ci combat ak Thiatou Daouda Fall, mais dama gëm ni Ama Neex communication boobu keroog.
Dañ ko tooñ mu tooññar bi.
Waaw, mu tooñ moom.
Mais foofu
Loolu rek, man loolu rek mooy sama problème.
Loolu d'accord naa.
Ama Neex dafa am lu sew.
100%.
Dañ ne yow bi nga wax communiqué noonu ci CNG, da nga ñëw dëggal bu ñu la woowee fële ci CNG, da nga ñëw ne non, man du ma baalu. Loolu am na wala amul?
Li nga doon laaj ngi
Saa yow man li waxi CNG.
Loolu def
Dama sulu wax. Wala déggoo ma.
Mais jàmm kii nu mu tuddati Mohamed.
Da nga see pare.
Moom dafa mel ni soxlawul bii de. Film bi la soxla, film bi.
Bii laa soxlaa.
Film bi.
Waaw, seetaan.
Non, film bi bu mu ko laaj de, film bi la Thiatou Daouda Fall amee victoire bi de. Image
Waaw, mais mu ngi nii, mais Sénégal ñëpp xam nañ ne maa daan.
Yow kii buzz ak film bu ngeen indi woon, waxuma laa film, mais bu ngeen indi woon documentaire sax.
Waaw, combat bi moom wax dëgg yàlla Combat bi moom kenn comprendre CNG.
Man damaa gëm ne Bu Bu ndam demul
Wallahi azim. Bu waxal dëgg rek.
Thiatou Daouda Fall suñu booy la de, mais combat bi moom kenn comprendre décision CNG.
ndam Est-ce que tu comprends? Man ay
Ba déglu kii.
Bëriwaat wala kase verdict la.
Ay proche Thiat Daouda Fall tey jii woo nañ ma si ne ma waroo waxee nii wala waroo waxee nangam, may leen man aw ma neen lu may waxee.
Mbëri moom ñoom ñëpp ku ci nekk intérêt rek la
Man li ma gëm ci sama conviction laay wax. Est-ce que comprendre nga? Tey ji bu doon ay TR la ñuy compter ak ay nangam ak sangam, ñoom ñaar ñëpp dañoo daanu, wala Thiat Daouda Fall sax njëkk a daanu booy xool ndax moo njëkk a teg lii. Bu fekkee TR la ñuy wax lii, kon TR la. Combat bii mënoo see kase verdict wala nga ciy defaraat verdict ci benn vidéo boo xam ne dañu ko indil. Mënut a nekk loolu. Beneen bi ci topp mooy kii nga ñu dem première instance. Première instance dëggal li nga xamante ni moom la arbitre yi waxoon. Mais nga dem ci
Li scandaleux mooy ñi àtte deuxième instance, ñi àtte appel bi, looloo scandaleux.
Waxante dëgg. Ñu dem deuxième instance Mais bien sûr.
C'est scandaleux loolu par rapport ak règlement bi.
Xoolal li ban épaule laa teg fii, wax ma ban épaule laa teg fii. Biceps laa teg, biceps laa teg, sama bopp laalul, gis nga sama épaule laalul, samay téere sax moo laal, mais sama épaule mu ngi nii si kaw. Am déet? Waaw, léegi xoolal Thiatou Daouda Fall moom boppam. Ba léegi sama épaule laalul.
Mais du ci cassette bi la ñu xool ne sa épaule dafa.
Non, xaw ma, I don't know.
Bii la.
C'est que moom li muy considérer épaule ak li CNG di considérer épaule dafa ute.
Lii mooy épaule wala lii mooy.
Non, c'est lii sax épaule la, lii nii épaule la.
Mais nag dañoo waxante dëgg
CNG par TR la ñuy wax.
Non, lii épaule la, lii épaule la. Ah.
Ah non, triceps mooy ginnaaw biceps bi.
Mooy fii, mais lii épaule la, lii épaule la.
Xaaral ma expliquer.
Da ngay xool doo demee léegi image yu Google nga laaj épaule.
Lamine.
Lii ci épaule la bokk quoi.
Lamine.
Lii yëpp ci épaule la bokk.
Waaw, loolu épaule la, waaw.
Épaule trois muscles la am.
Lan la?
Waaw.
Épaule trois muscles la am. Comprendre nga? Muscle bii ci épaule la bokk, waaye yax bii ci kawit ci épaule la bokk.
Moom lañ gën a taamu sax.
Nañ waxante dëgg.
Mais une partie de l'épaule la ñu wax.
Waa, mais waxuñ une partie de l'épaule, dañ ne épaule lañ wax.
Mais yooyu yëpp garaawul, gis nga sa waay.
Te beneen bi ci topp mooy règlement boobu sax épaule daf ci ñëwut, indiwul benn yoon ci biir règlement bi épaule.
Mais moom kenn mënu décision CNG moom kenn mënu koo comprendre.
Li ñuy wax mooy c'est ça le problème. Léegi nag leneen li ci topp mooy kii dañ koo bëgg a condamné ci da ngaa génn ci place publique wax loo warul wax. Est-ce que tu comprends? Loolu buñ la ciy atte dañ lay woo ñu convoqué la. Ki nga convoqué mu ñëw, kii mi ngi koy wax tout à l'heure, ama neex ñëwul ne leen maa ko wax maa tey, day waxul loolu de. Ndax PV bi bindul loolu. Daf ne lii ngeen wax ni ne maa ko wax, dëgg la, maa ko wax, mais nee na maa ngi jéggalu.
Waaw, loolu laa wax, mais Kandji moo doon wax, n'est-ce pas, mooy porte-parole CNG.
Mais wax ji
Porte-parole CNG, waaw.
Du dara.
Ah déet waay.
Waaw.
Ah non,
Ndax buñ la non sama waay Xam nga buñ la man garaawul sa waay, man nee naa la yàlla rek laa gëm.
Mbaa duñ la ajaat.
Mais xanaa kañ sa waay la.
Yàlla laa yaakaar.
Mos a tëgg sa làmb.
Te moom laa gëm.
Am solo.
Sa waay.
CNG.
Wallahi azim.
Léegi lan ngeen waxante foofu?
Lu yàlla dogal sama neex na ma.
Lan ngeen waxante?
Xoolal, bu ma génnoon léegi oto film yàllaa ko dogal, neex na ma.
Waa de, waa mais lan ngeen
Non, dama lay wax quoi, maanaam.
Waaw.
Lan ngeen waxante?
Man gëw ma doomu aadama. Man sama gëm-gëm laay wax. Ah, li nga xamante moom la ma yàlla jagleel.
Mais nga baal.
Gis nga lu ma amul Du ma ko forcer di ko dem uti.
Du dara.
Damay bàyyi ba mu jot na àddina fii lu jot yomba. Gis nga métit métit, wallahi azim, yàgg na si àddina. Te combat bi ma bëree nii, combat bi dama si daj ay coono, samay mbokk daj si ay coono, ma am si ay tolof tolof.
Absolument.
Barki leeru alxuraan mu demee nii, mais damay jël lépp Tegaat ko su loxoy suñu borom.
Mais lan Lan la
Nekkaat samay entraînement. Ba jour bi ñu may oo di ma wax na ma écho bi daw, nee na ma combat bi dinay jox Thiatou Daouda Fall si kanam. Écho bi daw, ma dégg ko, dama oo président bi waa moom. Bi ma demee Fouta Géej, wallahi azim, bi ma déggaatee affaire bi, dama oowaat président bi waa moom. Bi ma demee CNG, dañ ma convoqué, ma sama manager, ñu toog, ma ne leen ñun, mais dëgg moo neex suñu borom, Yàlla bëggul kuy fen. Li nga wax yaa ko wax. May leen waaw. Lu tax nga wax ka? May leen peut-être sama xol moo jeex.
Waaw, dëgg.
Mënoo dóor nit te du jooy.
Waaw.
May leen maa ngi tuub, maa ngi jéggalu.
Ah waaw, loolu moom war
Léegi nag dossier boobu noonu, Kandji moom bu muy wax, waxu ko.
Pourtant lii nga wax ni sax loolu lañ bind ci PV bi. Xaw ma nag après lan la Kandji wax, mais li nga wax ni moom lañ bind ci PV bi.
Waaw, mais Waaw, mais moom waxu ko.
ama neex jégalu na. Voilà.
Loolu mooy problème bi.
Moom lan la wax?
Moom li mu wax comme nii rek la wax, mais nag yooyu bëgguma sa dugg, xam nga la moo tax.
Mais li si ëpp solo Léegi nag loolu yëpp nag fi ma bëgg a ñëw
Erreur la rek. Man Baax la.
Man xoolal saay.
Yow borom baax.
Billaahi wallahi tallaahi, barki yonenti Yàlla Muhammad, lu Yàlla dogal sama neex na.
Léegi fi ma bëgg a ñëw mooy.
Ndax xam nga la moo tax man léegi ma bàyyi làmba dem seeti leneen, ndax li man 2005 laa commencé bëri ba tey, CNG mosuma convoqué. Xam nga ñaata at? 20 ans wala 20 ans ba léegi nii CNG mosulaa convoqué. Kon nga xam ne kooku du nitu ay.